Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp. Ñu daal di dikkaat si jàngatu bés bi. Vidéo tey bi nag dinañ àddu jëm si président Macky Sall, ginnaaw discours bi nga xam ne defoon na ko fi nag si ak fàttali, ndax dafa am loo xam ne daal jaxasoo na wala moom da jaxase na ko si mbir yi, lëntal na ko si bopp sénégalais yi te gars yi sóoraale wuñu ko. Muy nag le 2 avril dootutul nekk président, waaye ginnaaw le 2 avril nag waxul kan mooy nekk président Sénégal. Loolu nag am mbir la moo xam ne da ko lëmas si wax ji te leeralu ko. Loolu nag dinañ si dikk si ay jàngat. Moom président Macky Sall si la bëgg a taxaw nag ngir ba léegi nekk président Sénégal. Mën nañ ne ba heure bu ko neexee rek, ndax fekk jàppagul datu élection yi rek, jamono bi moom président Macky Sall, même bu ñu weesoo le 2 avril, mooy nekk président. Loolu dinañ si dikk si ay jàngat ak tamit nag mbirum dialogue bi. Ba léegi nag ñu continuer di si bañ a wax, ndax kat nag boobee dialogue tamit am na yeneen mbir yoo xam ne daal na si feeñaat. Dinañ si dikkaat ak ay jàngat yu amaamam solo comme niñ koy faral di defee. Mbir yi nga xam ne xew na biir Pastef, Imam Dramé, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko juuloo nag ak communiqué bi waa Pastef daf.
Déglu leen ma bu baax, lii mu leer, c'est très important parce que ci la président Macky Sall la bëgg a jafandu, mais baaxul. Muy article bi xaw ma 36.2 la xaw ma, ñu ne li fekk installé wun président bu bees bi, président bii fi nekk mooy nekk président. Li fekk installé, déglu leen baat tubaab installé, ndax looy installé day fekk ñu fal ko ba noppi. Kon su élection amul, loi boobu noonu concerné wul président Macky Sall, ndax bu fekkonte ni fal nañ président ba pare, temps bi muy def pour dégg maam mu jël fonction, ñu installé ko, diggante boobu noonu ñu installé président bu bees bi, président bii fi nekk mooy continuer ay fonction doxal ba kere ñuy installé kee. Léegi su élection amul, kon installation de nouveau président mënta am. Kon article boobu mënta concerner li Macky Sall bëgg, parce que on n'a pas allé aux élections, kenn voté wul. Mi ngi mel ni rek sa ordinateur nga bëgg a télécharger benn logiciel. Xam nga boo ko télécharger ba noppi, boo ko télécharger, xam nga ta télécharger ko, mi ngi ci benn fichier de téléchargement wala fichier boo choisir. Léegi nag pour mu jël fonction, il faut nga installer ko, te pourtant télécharger woon nga ko, mais ça reste installation du fichier. Boo ko installé ba pare nag, nga soog a jël li nga xam ne mooy nouvelle fonction. Bu ko defee, fichier ancien ba fa nekkoon soog a mën a dégager, parce que ya ngaa installé. Kon tant que y a pas élection jusqu'à voter ñu fal nu président bu bees, mënuñoo def installé. Kon na leer, kon Macky Sall mënu fee toog au-delà de 2 avril, parce que élection amul, te bu élection amul mënoo installé. Mais bu fekkonte ni daf ni, bu fekkonte ni article bi daf ni li fekk faluñu président bu bees, ki fi nekk day continuer, mais waxut fal, mooy nommé, élire, mais waxut loolu, installé la wax. Donc dañoo waroon a fal soo moo tax baatu installé ñëw. Na leer nañ, voilà. Am na benn vidéo boo Macky Sall doon waxee naan bi ko président Abdoulaye Wade bëggee def ministre, xaw ma ministre de l'intérieur, mu ne ko àttanuma ko, mënuma ko. Mu ne koy wax naan ko xanaa nga jàppale ma. Tey kooku moo nekkoon ministre, xaw ma ministre bi mu ko faloon moment boobu noonu, ba tey mu nekk président de la république. Tey kooku moo taxaw jàpp ni moom rek, moom kese, bu dul moom du keneen, moom rek moo man, te moom moo taxoon publiquement mënut, waaye tereewul président Abdoulaye Wade faloon na ko de. Voilà, nit kii lañ amal affaire kii, mais c'est grave. Te nag sóob na Sénégal ci yoon woo xamante ni nii, billaay, Sénégal yépp dinañ fomp seen rangoñ. Maa la wax lii man, nañ leen doxal nag ñu xool. Macky du koy bàyyi de, doole lay imposer, doole lay jaay, te booy jaay doole ci loo xam ne moomoo ko, dana wëlbati ko metti lool.
Dama Ousmane Sonko lu muy waxee da ngeen ko tëj kaso. Léegi yéen it, yéen ñu bëgg a dialogue kay, lu tax génnewu leen ko? Loolu kay mooy question bu mag bi. Xam nga dafa am lu ñu naan jeu un chat et des souris, maanaam xaj ak muus. Naxante yooyu noonu la Ousmane Sonko nekkul. Xam nga gars yi ñoom dañoo jàpp ne ñëpp ñëpp Idriss Seck yam, mën ngeen def ay deal wala yu demee noonu, mais état.
Boobu lañ dépassé. Le problème mooy, Adama, il faut ngeen comprendre lenn: Macky Sall un mois moo ko fi dese. Kan mooy nangu mu lay galgal? Kan moo am confiance ci Macky Sall nga xam ne lépp lu mu def intérêt personnel am képp moo ko tax a di def, du intérêt réew mi, du intérêt kenn. Lim fiy def yépp intérêt bi boppam la, éliminer ay adversaire politique, ay galgal. Ku dese un mois nga koy may pour mu def la ko, kan moo koy nangu? Ousmane Sonko dépassé na étape boobu quand même. Waaw, dafa dépassé étape boobu bu yàgg. Waaw, jërëjëf daam, am na solo. Waaw, parti noonu lay doxee. Imam Dramé tamit citoyen la, xalaatam la doon wax. Waaw, xalaatam la doon wax, am na droit wax xalaatam. Waaw, mais nekkul ne moom parti bi mooy doon joxe communication wala yu demee noonu. Position bi parti bi jël kon leer na. Waaw, parce que jàpp ay date élection lañ seq ak président de la République, moom la ko yoon wax. Waaw, parce que gars yi tamit fàttali nañ lu am solo ci communauté bi, mooy leneen luñ munti def, compromis buñ munti def hors la loi la. Waaw, c'est-à-dire que hors la loi la, parce que beneen compromis ban la ñuy def? Ubbiwaat beneen processus, daal di dissoudre Conseil constitutionnel, créé waat beneen communauté. Ak kan? Ak kii, ak kii lañ koy defal. Kan? Macky Sall, koo xam ne 12 ans dalay galgal, 12 ans dalay galgal, nga ne moom nga koy defal. Waaye loolu nag jàpp naa ne jaroo xalaat. Kon gars yi ni ñu taxawee, loolu mooy solution bi. Le deux moom lay jeexal. Seen position moom moo nekk ne nañ respecté loi yi, wax li nga xam ne moom la loi réew mi def. Buñ demee ba le deux nag, ah, ña war a respecté loi doxuñu loi, ah, bu boobaa tamit ñoom jeexal nañ. Boobaa mën nañoo waxtaanee exemple réew mi, mais day doon waxtaan boo xam ne pied d'égal lay doon, ñëpp ñoo yem ci réew mi. Ah, boobaa bu ñuy taxawal, ñoo xam lan la ñuy taxawal pour mu continuer processus bi. Waaw, mais day doon loo xam ne du doon doole kenn mooy taxaw di ko imposer nit ñi.
Ah, yow topp Ousmane Sonko moo tax mënoo gis li ci Ousmane Sonko wax. Ousmane Sonko ñaata yoon la taxaw fii def ay vidéo ne Macky Sall du ku ñuy dialoguel? Ñaata yoon la taxaw ne Macky Sall du ku ñuy dialoguel? Wala da nga bëgg waxu démbam jooju mu génn ci, wala doon loolu lu mu gëm? Bi mu koy wax du ko gëm, dafa gëm ne Macky Sall du ku ñuy dialoguel. Et puis sax léegi moom lan moo ci yoonam fi mu nekk nii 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 ñu toll? Moom désigné na ki muy désigné ba pare. Kooku bureau politique am ñu ngi doxal li ñuy doxal. Bureau politique am ñu ngi doxal li ñuy doxal. Waaw, léegi lan nga bëggaat Ousmane Sonko nekkaat def? Li am li koy yitteel moom dina ci wax, te mu ngi ciy wax fa mu war a waxee. Waaw, comme li ma wax Adama Diakhaté, Ousmane Sonko bu doon bëgg na bokk ci négociation bi kon génn na bu yàgg. Bu ci bëggoon a bokk kon heure bii këram la koy fekk. Seen manipulation yi ngeen di bàyyi, Ousmane Sonko la muy doon position am ci dialogue waxoon na ko, waxoon na ko bu yàgg a yàgg yàgg yàgg. Waaw, kon nag da ngay dellu ca loola mu waxoon démb, mooy li mu gëm tey. Non, non, waxul lee démb tey mu soppeeku ci, déedéet, la mu waxoon démb moom la gën tey, gëm tey.
MDA, ah, MDA, imam Dramé xalaatam la yow, ñoo ñëpp ku ne ci day wax si xalaatam, ba ci man mii damay wax sama xalaat. Fi mu ne déggoo ma ne leen man mii damaa gëmoon ne peut-être mënoon nañoo toog waxtaan ñu jàpp affaire yi vite fait balay décembre wala nuñ ko mën a gaaw a jàppe. Man loolu laa xalaat. Mais pro mi nga xam ne nag moo ma gën a xam Macky Sall, yàgg a taxaw ne de ne moom du dialogue ak Macky Sall, yàgg a taxaw wax ko ay vidéo yu bëree bëri. Kon tey bu demee ba nii mu désigné Jomaay, Jomaay ne ci terrain bi, kon nag keneen mën na ne ci biir parti bi am ci loolu, am ci sa xalaat wax ko. Mais nag du tee nag la Sonko fa Sonko joxoñ foofu la ñuy jëm. Ndax nag bul fàtte ne militant yi Sonko la ñuy xool, militant yi Sonko la ñuy topp, te Sonko la mu mujjee communiquer mooy Sonko mooy Jomaay. Communication bu lañ mujjee dégg. Waaw, léegi nag te Sonko taxawoon nañu moom négocier wul. Kon nag ñeneen ñi wax ku ne ci daga parce que dañoo mën a maase ci benn affaire, d'accord ci nii nii ak nii ak nii, ñëpp mënuñ cee maase d'accord de. Waaye nag loolu ngeen bëgg a def problème moo dul problème ci ñun, du problème luy jaar jàll rek. Après bu Sonko communiquer rek tëj affaire yi, te chaque jour muy gën a leer que ne Sonko moom du négocier ji ak Macky Sall. 2 ans patriote buy toog pour Macky Sall toogaat fi 2 ans fii ci nguur gi, patriote boobu yaakaar naa dafa feebar quoi. Man yaakaar naa nit ku feebar mooy xalaat Macky Sall toogaat 2 ans ci nguur gi. Segem maa koy négo, maa ko xalaatul man mi, waxuma la Sonko.